Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Suñu vidéo bi passé, ñi ngi doon wax ci àqu Yàlla subhaanahu wa taala, boole kook àqi way jur yi, comme Yàlla ni mu ko waxee woon: wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ixsaana. Mu ne ginnaaw bi sa boroom waralee dogal, amul kenn koo war a jaamu, moo xam nit, moo xam jinne, moo xam rab, moo xam malaaka, moo xam yonent, amul kenn koo war a jaamu ku dul Yàlla. Nee na wa bil walidayni ixsaana, nga rafetal jëmale say ñaari wayjur. Ci vidéo bi ñu passé. Léegi vidéo bi dañoo ñëw di wax ci àq yi nga xamante dafa dox suñu diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bari na nag, waaye dañ ciy lim kéemtalaay kàttan. Àq bi ci jiitu mooy gëm ko, gëm ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moom moo ko yebal. Yàlla subhanahu wa taala moom moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñun, ñu war ko gëm. Alif lam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Ak ci yeneen aaya yoo xamante ni Yàlla def ñuy wax ñuy gëm kumpa. Gëm kumpa googu mooy gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko yónni ci ñun. Loolu li ci jiitu, ak alaaxira ak yeneen yi ci aju. Beneen bi, Yàlla sax mi ngi ñuy wax ne fa aminu billahi wa rasuli, gëm leen Yàlla ak yonentam. Kon Yàlla daf ñoo gëmloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu ñu roy ko, roy ko, roy ko ci lépp loo xamante ni dañ ko cee war a roy. Am na nag ay mbir yoo xam ne ay xususiya la yoo xam ne moom moo ko jagoo. Yi mu jagoo bokk na ci mooy takk jigéen te du ko jox can, mais loolu kenn du ko ci roy, ndax dafa am ay mbir yoo xamante ne ay jagleem la. Beneen bokk na ci jagleem yi nga xamante ne Yàlla daf ko ko jagleel mooy soxnaam kenn dootu ko donn, ndax suñuy yaay lañu te kenn du takk sa yaay. Mi ngo kon dañoo war a roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbir yi nga xamante ni dañ ko cee war a roy. Waaye am na yoo xamante ni, comme niñ ko waxee, ay jagle la ci moom. Jagle yépp Yàlla lim na ko wala moom mu wax ko. Boo demee ci Alxuraan, Yàlla mi ngi koy wax, buy wax ci jagleem danaan ko xaalisatan lak min dunil muminin, lii de yow rek la, ku dul jullit ñi bokk ñi ci bokk, min dunil muminin. Beneen bi mooy ñu dëggal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li nga xamante daf koo indi, comme ni ko saxaaba yi doon defee, comme ni ko Abubakar defee, ba nga xamante ni yéefar dañoo ñëw ne ko: ah, dégg nga sa waa ji li mu wax, nee na demoon na reñaan ci kaw asamaan dem ci guddi. Mooy Yàlla li muy wax: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa alladi baarakna xawlahu linuriyahu min ayatina. Biñ ko waxee Abubakar daf ne bu fekkee ne moo ko wax dëgg la. C'est parce que ñoom mënuñu woon d'accord ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam diir bu gàtt boobu noonu, mooy ci guddi googu, mën na fi reñaane dem Baytul Maqdis ba pare jóge fi dem asamaan juróom-ñaar ñëw. Mënuñu woon gëm loolu, parce que lee buñ ko doon tukki dañ koy tukki ay weer, Yàlla defal ko ko ci benn guddi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a dëggal tax.
Mooy lan? Déggal ko ci li nga xamante ni moom la indi, kenn waru koo weddi. Bokkaat na ci àq yi nga xamante ni dañ ko yore yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy dañ ko war a wekk, respecté ko, respecté ko, ndax dafa bokk ci sha'airul islam, mandarga yi lislaam yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, malaaka yi. Bokkaat na ci àq yi nga xamante dañ ko yoreel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy waxam kenn du ko gam-gamle ak waxu keneen. Moom lépp lu mu wax dañ naan sami'na wa ataana, dégg nañ, topp nañ. Waxam nuroo wut ak waxu mbindeef. Li ko waral mooy Yàlla moom moo ko seedeel ne moom du wax ci bànneexu bakkanam. Lépp lu mu wax, Yàlla moo ko waxloo. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuuxa. Kon loolu bokkaat na ci àq yi nga xamante ni dafa dox suñu diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokkaat na ci tamit àq yi mooy lu mu tere, dañuy gëm ne loolu lu bon la, amul c'est-à-dire da koo tere rek waaye baaxul, waaye mën naa am baax na, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa wax ne: wa ma aataakumu rasulu fa xuduuhu, na ngeen ko jël, lépp lu mu leen indi na ngeen ko jël. Wa ma naha anhu fantahu, lépp lu mu leen tere na ngeen ko doy daw sori ko, bàyyi ko. Kon ñu yem foofu noonu ci àq yi nga xamante ni, wala ñu dolli ci benn rek, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu war a gënal suñu lépp, suñu bopp, suñuy wayjur, suñuy doom, ñëpp, mbindeef yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu ko war a gënal. Loolu nag benn jour daloon na Aboubacar. Xam nga nit dafa bëgg boppam. Aboubacar wala Omar, dama juum. Nit dafa bëgg boppam. Omar, benn jour yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na loolu ne doo leen gëm lu dul ne seen gëm du mat lu dul ne man mii dama leen di gënal lépp ba seen bopp. Ah, Omar ne ko moom, xam nga moom dafa dëgg woon moom, ñoom ñëpp a dëgg woon sax, waaye moom da cay feddali ko. Mu ne ko: ah, yow de yaa ma gënal ñëpp ba mu des man sama bopp. Ci gàttal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: déedéet, ah, gëmugoo Omar. Mu ne ko: waa léegi yow yaa ma gënal sama bopp. Mu ne ko: aana yaa Omar, gis nga ko. Mu ne ko: yaa ngi soog a ñëw. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu war a gënal keneen ku mu mënti doon. Bu la gënalee keneen ku mu mënti doon nag, waxu keneen ku mu mënti doon su tegoo, waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegu, waxu ñu wuute, waxu Yonent bi nga war a topp, bàyyi waxu keneen kooku noonu. Kon ñu yem fa. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran.
Kon daal la mu indi nañu doy. Mbokk yi, bokk na ci bis yi gën a rëy ci lislaam, moom mooy yawmu Badrin. Waaw, ak bis bi nga xamante ne yawmu Badrin di bis boo xamante ne ndeysaan Yàlla ci la njëkk defal waa lislaam nga ñaay, Yàlla rëkk ci ndiggu ña nga xamante ne mooy bokkaalekat yi. Yonent bi dund naag saxaaba yi ba wuy ji Borom bi subhaanahu wa taala, ak Yàlla tudd bis boobu ci Alquran. Yonent bi masta dajale saxaaba yi nee leen: ñëw leen tey ñu feetewu Badr. Nañu indi nag yi, daa di indi ci ni, daa di dajaloo sant Yàlla ca li nga xamante ne mooy Badr. Dëgg-dëgg ci la dëgg caaxaan daa di lan, daa di tàqali ko. Yàlla wan nañu ci ndimbalam, Yàlla wàccee na ci ay malaaka. Ndax def na loolu? Defu ko, ndaxte Yàlla waxu ko def ko. Am na lu ñuy tuddee fatxu Màkka, nga xamante ni ci la ñu ubbee Màkka, mu nekk ndimbal lu rëy, ba Yàlla ne: ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diini llahi afwaaja fa sabbix bihamdi rabbika wastaghfirh innahu kaana tawwaaba. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na dajale saxaaba yi nee leen: ñëw leen ñu feetewu fatxu Màkka? Te yaakaar naa saxaaba yeeg yonent bi kenn gënu leen bëgg lu baax. Waaye it ñun ñii gënuñoo xam saxaaba yi lu baax, gënuñu leen bëgg lu baax. Kon ndekete alxayru kulluhu fi ittibaai salafi, yiw lépp mooy topp salafu saalix ca la nga xamante ne moom mooy seen doxin. Ndaxte Yàlla réerewut lenn, Yàlla ñàkkul xam lenn, moo tax lépp lu baax xamal na ko sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg mbaax, jàppal ci njubam. Nañu bëgg yonent bi, nañu fonk yonent bi, nañu màggal yonent bi. Yonent bi nañu gënal sunu bopp, gënal ñu sunu njaboot, gënal ñu la nga xamante ne mooy sunu lépp. Ndaxte laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbuhu li nafsihi. Kenn ci yéen ngëmam du mat lu dul ne man yonent bi maa la gënal lan, maa la gënal sa bopp, Ma nu mu tudd, laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain. Waaye ñu yëg ne bëgg ko moom yonent bi mooy bëgg sunnaam, di jéem a xam naka la daan dundee 24 heures am, naka la daan tëddee, naka la daan nelawee, lan moo doonoon ay jikkoom, naka la daan dundee, naka la na lan moo nekkoon, nan la daan góorgóorloo ci jaamu Yàlla. Su ko defee ñu daal di koy roy ci li ni mel. Di woor lu mel ne altine, wooroon na ko. Ñu laaj ko ne ko: "Waaw, bis bii ngay woor nag?" Mu ne: "Bis bii ci laa juddu." Kon doon na bàyyi xel ak lanam ak juddam. Su ko defee yow miy dund sunna nga daa di woor la nga xamante ne moom mooy bis boobu. Saxaaba yi bëggoon nañ yonent bi lool, fonkoon nañ ko lool, fiñ ko teg amul fenn maanaa fu ko mas a romb. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na, Aboubacar ñëw dund ak saxaaba yi ba wuyu ji borom bi, Omar ñëw dund ak saxaaba yi ba wuyu ji borom bi, Ousmane ñëw dund ak saxaaba yi ba wuyu ji borom bi, noonu Ali ñëw, ñeneen ak ñeneen ñëw. Te Aboubacar masta xëy ne: "Ah, bis bii la yonent sallallahu alayhi wa sallam juddoon, dañ cee bëgg feetaw, ñoo leen ñu daje daa di koy lan, daa di koy lan, daa di koy defal la nga xamante ne moom mooy gàmm." Ñoom ñoo ñu gënoon bëgg yonent bi, ñoo ñu gënoon fonk yonent bi. Waaye nag li tax ma indi li ni mel mooy léeg-léeg da ngay gis koo xamante ne day bëgg kat di góorgóorlu na yonent bi daan dundee sunnaam, ñu ne ko: "Ah, yow da nga contre yonent bi, yow daal bëggoo yonent bi, yow lu tax doo dem gàmm, lu tax nangam ak nangam?" Te moo mee nga koy wax, moom moo la waroon laaj: "Waaw, ndax yonent bi nii la ko defee?" Kon ñun wuute wuñu ci màggal yonent bi, bëgg ko, fonk ko, di fàttali ko ay mbiram, waaye dañoo bëgg nañ koy defee nam ko doon defee moom ak i saxaabaam. Kon ca defin nga mooy lan, moom mooy wuute nga, waaye bëgg ko, fonk ko, di waxtaane ay jaar-jaaram, loolu ñépp koy def. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla defal tawfiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aaya yooyu ñu jàng aaya yu am solo la, ku nekk war ko bàyyi xel. Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax naan ginnaaw ba mu dogalee ne amul kenn ci kaw suuf wala ci asamaan wala ci géej wala ci jéeri ji koo war a jaamu ku dul moom. Géej ak suuf ak asamaan ak univers bi fépp, waroo fay jaamu kenn ku dul kan? Ku dul suñu boroom. Loolu la wax foofu. Sa boroom moom moo dogal loolu, te sa boroom dafa bëgg nit ñi wëy ci ay ndogalam li nga xamante daf ko santaane. Kon boobu benn la. Mu ne nag wabil walidayni ihsaana, ginnaaw moom ba nga ko jaamoo bañ ko bokkaaleeg dara, nee na say ñaari wayjur nga rafetal jëm ci ñoom. Gis nga ko, kon jaamu kenn dong lañ koy def, mooy Allahu subhaanahu wa taala. Waaye nag ñeneen ñi am nañu ay àq comme suñuy wayjur, rafetal moom moo dox suñu diggante ak ñoom. Waaye nag àq bi nga xamante ni dañ ko war a jox Yàlla, ñoom suñ taxawee ne duñ ko jox Yàlla, kenn du leen ci topp. Moo tax mu ne wabil walidayni ihsaana. Mu dénkaat ni foofu tamit lu am solo, mu ne imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma. Mu ne des fois kenn ci ñoom ñaar mage da dal ko, mage dal ko, wala sax ñoom ñaar ñëpp ñu mage. Yàlla mu ne falaa taqul lahuma uf, bu leen leen wax baatu uf. Mu ne wala tanharhuma, te bu leen leen merloo. Lan ngay wax?
Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saghira. Yow sama borom, yërëm leen comme ñoom nañ ma yërëmee woon ba ma nekkee gone. Kon ñaan bu am solo ngi noonu, rabbi irhamhuma kama rabbayaani saghira. Yàlla, Yàlla na nga yërëm suñuy ñaari wayjur comme niñ ñu yërëmee woon ba ñu nekkee woon gone. Te ñaan boobu noonu, li ci ëppati solo mooy nekkul ne rek bu ñuy génnee àdduna nga leen koy ñaanal, waaye même bu ñuy dund sax mën nga leen ko ñaanal, rabbi irhamhuma kama rabbayaani saghira. Waaye mala asaf, léegi nit ñi dañoo soppi mbir yi, jalgati mbir yi. Léegi dañuy jël àqu Yàlla fëlan ko, teg ko fële, jël keneen doxale ko seen diggante ak seen borom. Te loolu njuumte la. Moo xam mu nekk sa wayjur wala nga tuddee ko sëriñ wala nga loo ko mënti tuddee, àqu Yàlla moom Yàlla rek lañ koy jox. Léegi nag, ginnaaw àqu Yàlla, say àqu wayjur mooy lan? Rafetal jëmale ci ñoom. Waaye ci beneen aaya mu ne ñoom su fekkee ne dañ laa nar a sant wala digal la loo xamante ni lu bon la, Yàlla mu ne falaa tutihuma, bu leen leen ci topp, wa saaxibuhuma fi dunya maarufa, na nga dund ak ñoom, nekk ak ñoom ci kaw suuf cig njekk, cig njekk. Waaye léegi nit ñi dangay gis koo xamante ni day jékki-jékki bàyyi kër yaayam, bàyyi kër baayam, dem ne day dëkkali ji benn sëriñ, dëkkali ji benn sëriñ, ñibbil ko, nekkal ko doomam, di ko defal lépp, wala sax nekkal ko mbaamam, ndax am na yenn yoo xamante ne sax sa doom du la ko defal, waaye nga nekkal ko mbaamam, mu lay exploité. Soo feebaree ñu jañax la, yóbbuwaat la sa kër way jur. Loolu nekkul santaane Yàlla, loolu topp bànneexu bakkan la ak mélanger àq yi la. Mi ngoog, Yàlla na Yàlla gindi waa Sénégal. Loolu bari na ci lool, rawatina nag ci kaw gi, ci dëkk àll yi, ñoo xamante ni dañ leen di exploiter rek. Am na koo xamante ni ku ma ci xamoon, moom dafa demoon ñibbili sëriñam, te papaam mag la, rakkam moom moo mujj yore papaam, rakkam bu góor moom moo mujjee yore papaam, ba jour bi papaam génn àdduna muy soog a ñëw foofu noonu. Ba pare nag ànd ak seen sëriñ soosu noonu, ñu nekk ay Baay Faal, ñoom ñëpp ñu ñëw fa, façon melokaan bu ne, bëgg nag aakimoo dëj bi. Xoolal ma musiba boobu. Sa papa ba muy dund yëgoo ko, yaa ngi dem ba ko fi mu nekk mag, nga dem ñibbil keneen, bàyyi ba mu génn àdduna nga ñëw fi nag ànd ak sa sëriñ ak sa gàngoor ñëw fi. Loolu gàcce la. Yal na Yàlla musal ñu ci réer yépp. Réer moom moo koy waral. Te Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu wax loo xamante ni ku nekk war na ko bàyyi xel ci diggante ki ngay topp. Mu ne: iz tabarra alladina tubiu min alladina tabau wa raahu al adaba wa taqattaat bihim al asbaab. Mu ne dina dagg bés bon la, mooy bésu yowmal qiyam. Ñan ñooy dagg? Yan diggante ñooy dagg? Mu ne alladina tubiu min alladina tabau, ñi nga xamante ni dañ doon toppe ak ñañ doon topp ci lu neexul Yàlla, comme li xew léegi. Wa raahul azab, nee na ci kanamu mbugal gi, fekk mbugal gaa ngi tàkk nii, safaraa ngi tàkk, ñu tàmbali nekk fa di xuloo, ku nekk naan: law anna lana karra fa natabarra minhum kama tabarra'u minna. Su ma xamoon ne lii la, nii lay demee, dinaa denc ci yow comme ni nga deñee ci man nii bés bi. Parce que bés boobu noonu kenn du bëgg nangu ne man maa réeruloon diw, man maa topp kii diw, man la toppoon. Parce que foofu noonu kenn sañu faa jël benn responsabilité boo xamante ne Yàlla da ciy mer. Moo tax même nit ki boo ko doon topp sax da lay weddi, danaan: déedéet Yàlla, ki topp ma woon, ki topp ma woon. Moo tax ki ko doon topp tam day wax naan borom bi ne ko: man de bu ma xamoon ne nii la ni kon dinaa denc ci moom comme ni mu deñee ci man nii, waaye fekk weesu na. Kon nit ki fii nga mën a dabaatalee laataa fële, ndax foofu noonu rëccu moom moo fay am, te rëccu du fa jëriñ dara.
Moo tax Yàlla di wax naan: wa yawma ya'uddu zalimu ala yadayhi, mu ne bés ba nga xamante nit ki dana màtt ñaari loxoom. Xam nga fii booy rëccu benn baaraam ngay màtt, waaye fee nee na nit ki buy rëccu ñaari ay loxoom lay dugal ci gémmiñam di ko màtt di rëccu. C'est parce que foofu noonu ak réalité yi nekk fii bokkul. Moo tax xam naa ñu yem foofu noonu, beneen yoon ñu ñëw ci continuer ci àq bi nga xamante dañ ko yoreel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.